Am déet, parce que annoncé woon nañ dajem moom ministre de la Justice ak yenn acteurs yi. On a parlé barki Dembo Ndiaye ci ay décret yoo xamante ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw na neenal ko, fekk na kim fi uuti moo ko jëloon. Oui, la nga fay xaar. Daje boobu.
Waaw, xam nga Yaay le ministre de la Justice recevoir na UMS, mooy Union des magistrats du Sénégal.
condition ci prison.
Et ci rencontre, vraiment, y a eu des contestations ci benn décret boo xam ne kii da ko jël, président son excellence Bassirou Diomaye Faye daf ko jël, mu jëm ci benn nomination bu Macky Sall defoon Cour suprême, mu ñëw mu changé ko, teg fa keneen. Ñu ne loolu bi mu laata ko def, dafa war ay consultation à domicile, dafa waroon am, wala ñu consulter Union des magistrats du Sénégal, ñu joxe seen avis. Avis la ñuy joxe. Xam nga tamit, xam nga foofu dafa am paradoxe. Yow avis rek ngay joxe, avis, doo décider, avis ngay joxe. Avis mooy sa xalaat. Yow mën nga joxe avis, avis bi ñu tege ko fële, parce que la dernière décision incombe au président de la République, qui est l'autorité suprême. Nga xam ne ba waxtu bi may waxee yow, moom mooy le président du Conseil supérieur de la magistrature. Le ministre Le ministre de la Justice nekk adjoint.
Réforme amagul.
Réforme amagul. Donc kon c'est pas le moment pour ñuy soulever ces questions de fond, parce que moom moo fa nekk. Il faut que ñu, tant que réformer wuñu justice en profondeur, maanaam di attaquer ab décret bu président def.
Ki fi nekkoon doon doxalee.
Parce que le président de ay juristes ñoo ko wër, ñu mel ni Ngouda Mboup, ma koy rendre hommage. Nguud, ma jox la exemple, Ngouda Mboup bi mu wër ci télé yi, ñu koy invité débat, jox faveur ministre Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Fall toll woon na guddi yoo xam ne dafa mel ni papa moom justice bi di def du n'importe quoi dans ce pays. Seetaan naa ko débat, ñu favoriser ko, jox ko la parole. Ngouda Mboup fu ne wër na fa défendre ce projet là. Mais Cheikh Bara Ndiaye sama rakk la, man ak moom ñoo dëgg bokk tëgg tëgëj. Cheikh Bara Ndiaye mësuma may ñaar dërëm, mais invité na ma këram, ma dem fa ñu waxtaan. Muy borom xam-xam, nekk nit ku baax, mais bañ koy jàpp. Mais est-ce que xam nga alkaati yi, sama orma ak ay teggin sax, cër bi ma ko jox du ma si sax dellu, mais ci anam bu ruslu la ñu ko jàppe ci borom kër, jabaram génn dénoncé ko. Mais fu boobu fan la sénégalais yi nekkoon? Ousmane Sonko bi ñuy toj otom fii, Falilou Keita bi ñu koy jàpp, fan la seen maître Ngagne Demba Touré bi muy dem Mali, ban journaliste nga gis? Nga man jàpp nañ ma Mali, benn journaliste rek laa dégg mu xeexal ma, muy Chérif Dia bu TFM. Chérif Dia, ma koy remercier vivement, Chérif Dia. Mais non, Sénégal a bëri naa fekk ak hypocrite. Réew mi, sëñ bi, kenn mënu ko pàccoo ak ñoo xam ne réew mi ci boppam laa la wax, ba ñuy ne ci ay jafe-jafe, kenn gisu leen, kenn déggu leen, ñu mel ni ay mbonaat. Xam nga mbonaat day suulu, mbonaat dafay suulu ay at di dund si biir ba gàncax gi neex rek mu génne. Ñoom dañu laqatu woon bi affaire yi méttee ba affaire yi neex nag. Yow su constaté woo Sénégal ne xol yi dañu féex, sénégalais yi dañu meloon ni dañ leen yeew bum, sénégalais yi dañu stressé woon, ndax Macky Sall dafa tegoon le peuple sénégalais fitna joo xam ne Yàlla mi leen bind sax tegu leen ko ci seen réew bi ñu juddoo. Nga gis réew mi toll woon na foo xam ne booy génne sax, man bu may génnee, sama yaay danaan ma moytul, sama papa bàyyil média bi, bàyyil liggéey bi ngay def, booy wax mbiru Ousmane Sonko, say mbokk buñ tëddee duñu nelaw, sa jabar, ñëpp toog seetaan ñu. Du sëriñ, du kenn koo xam ne génn nga défendre. Tey leer na Yàlla ne njabootu Ousmane Sonko boobu dañ leen tooñ tooñ bu metti, ñëpp toog seetaan. Waaye léegi ndax dañuy toog, mbir bi bëgg nekk mbiru lu sotti am borom, lu sotti am borom. Xam nga mooy lan? Mooy ma joxoon la sama doom, ma daw samay responsabilité, nga takk ndaw si, yaayu xale bi, jël doom ji, man nanguwuma, bañuma, nga jël doom ji yar ko ba mu màgg, doom ji nekk ku am daraja, tekki, am xaalis. Ñu ne nag lu sotti am borom, ma fël rek ne xale bi man maay baayam. Ñaari façon papa moo am: ki la jur biologiquement ak ki la yar, doon la jox lekk, boo feebaree moo di la faj. Man bu ñu ma doon wax tànnal papa, du ma tànn papa bi ma jur ci biir deret, mais ki nga xam ne bii ñu tooñee sama yaay wala bi sama yaay ëmbee moo taxawoon di ma toppatoo, di ma dundal, di ma faj, di ma yóbbu école, di def ci man nangam, man kooku laay jàppe sama papa. Mais nag dafay mel ni bu tekki amee rek, nit ñi taxaw def la lu sotti am borom. Te loolu mooy li taxaw fii tey. Tey ñoom Ousmane Sonko tekki nañ, évidemment jël nañu pouvoir bi. Pouvoir dafa neex. Léegi nag mbir bi bëgg nekk mbiru lu sotti rek am borom. Nañ leen fal kii, kii am na xam-xam, kii am na nangam, kii nangam nangam. Loolooy lu sotti am borom. Est-ce que nit ñooñu ban courage la ñu amoon bi mbir yi jaxasoowee pour ñu génn si télé yi wax?
D'accord, ci seen xeex yaa ngi wax ni il faut qu'on ni ñu ko waxee sax, il faut que ñu lijjanti li fi xewoon.
Faut que ñu logique.
Situé ay responsabilités, suñ koy wax da ngay tudd président Macky Sall mi fi newoon, ne seen xeex la, seen combat la, ak ñi nga xamante ne tabboon na leen ci yenn poste de responsabilité yi, am ay bakkan yu rot, foog ñu lijjanti ko. Sooy wax également da ngay tudd ku mel ne Adji Sarr, moom it faw ñu delluwaat ci lijjanti nu ñuy situer ay responsabilité ca moom, bien que nekkul ci réew mi.
Man li Waaw, xam nga Adji Sarr jam dañ ko génne réew mi, génn bu doy waar lañ ko génne réew mi, génn bu doy waar la ñu génne xale bi réew mi. Xam nga Adji Sarr dafa tuumaloon ki ñuy wax Ousmane Sonko viol, duñ ci delluwaat.
Waaye
Mais ba mu koy tuumal viol bi, Adji Sarr xamul woon jigéen ju ñu violé lan lay yëg, lan mooy viol dëgg. Adji Sarr xamu ko woon, maanaam ku ñu violé dëggantalaan. Yàlla nag nattu ko Adji Sarr. Adji Sarr bi mu laata jóge réew mi, tëdd nañ ko fi tëdd yu metti yu ñu mën a jàppe viol.
Waay sëñ bi.
Non, xaaral rek, moom am na ay nit ñu génn wax ko, am na ñu profité ci faiblesse am, ñu génne ko yóbbu ko réew mi, mu nekk réewum Genève. Mais ba mu nekkee Genève, ay sénégalais yu yëkk ne Adji Sarr bi ngi foofu, ñu bëgg a dem xoxotal ko foofu noonu. Loolu dafay tekki ne Adji Sarr mënatul nëbbutu, parce que ba ñu koy yóbbu ci ndaw soosu nekk Genève, ndaw si xaalis bu bëri lañ ko jox, xaalis bu bëri la leen laaj pour rek mu accueillir Adji Sarr si këram, xaalis bu bëri la laaj. Donc c'est-à-dire Adji Sarr, boo xoolee procédure bi yëpp, dañu dund ci kawam, parce que dañu dund ci kawam, moom mbir bi amu ci dara. Te buñ ko bàyyi woon ci réew mi, musiba am. Ndaw si laaj leen xaalis pour téyel leen ko. Ay sénégalais yu ko gis ci aéroport bi, rumeur yi commencé daw, ñu xam ne fii bu fi finaanee musiba am, ba dañu mujjee fay benn service de sécurité pour ñu koy garder, pour ñu bañ a jël bakkanam. Ba tax na Adji Sarr foofu mu nekkoon ci Genève, déplacé nañ ko yóbbu ko beneen point ba di ko waaj yóbbu réewum Canada. Loolu dafay wane ne Adji Sarr maanaam fépp tey jii, fépp fu mu dugg ci biir àdduna bi bu du am jàmm ak salaam, loolu dafay jafe, loolu dafay jafe trop. Adji Sarr ci ay loxo góor la nekkoon. Adji Sarr li mu nekk ci loxo jigéen bëriwul. Adji Sarr dund na fi ay violence de. Xam nga olof dafa ne yéene néeg la, borom moo ciy finaan. Mais tey nga ne dañ la violé, nga kukkuli ñi nga xam ne dañ leen violé dëggantaan. Adji Sarr dafa demoon ba dévaloriser viol, dem ba AJS, association des femmes juristes, même bu ñu violé jigéen ñimeetuñu génne si télé bi sax naan dañ koy défendre. Par Adji Sarr dafa maanaam dévaloriser li ñuy wax viol, ba nga xam ne jigéen ñu bëri violé nañ leen fi, mais ñimewuñu génn wax ko. Boo demee université, dafa am sam benn jigéen bu ma doon tooñ quoi, mu ne ma: "Ay waay Ibrahima Sall, Adji Sarr amel nañu ak." Mu nekk un, mu ne ma daal coowal Adji Sarr bi mu kiiwee ba léegi suñu paay ñëwatuñ fi. Paay foofu lañ doon noppala ko ci disketu université ak yooyu, bu ngoonee ñëw gaare seen oto, génn leen yóbbu leen réseau. Mais coowal Adji Sarr maanaam amatul kenn ku ñimee yóbbu xale bu jigéen hôtel Dakar. Maanaam li mu dégâts yi dafa bëri. Xale bu jigéen bi ñu daje université, mu ne ma kii yàqal nañu rek, benn paa ñimeetu fi ñëw. Donc dégâts yi ñoo bëri. Donc Adji Sarr, tôt ou tard, moom Macky Sall, général Moussa Fall, ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, tôt ou tard dafay guddi.
Jom.
Day naaj jom. Antoine Félix Diome dafay ay Ismaïla Madior Fall, catégorie ay Mame Mbaye Niang, Farba Ngom, nu mu seen Madiambal Diagne, nit ñooñu ñëpp day yàgg rek, mais dinañ répondre ci seen acte, dinañ leen traduire ci tribunal, dinañ leen juger te dinañu leen tëj kaso.
Di la gërëm, di la sant, Ibrahima Sall, moom la ñu àndaloon jiite ASRED ci jotaay bi. Comme ni ñu koy defee semaine bi jot, da nga am message bu bëgg a jeexalee?
Waaw, non, xanaa vraiment remercier la, remercier la, remercier équipe bu Sans Limite yëpp. Beral nuyoo rek sama benn jigéen bu ñuy wax Ngomo, nekk Houston, États-Unis, jëkkëram nekk malien, mu nekk femme bu baax bu am diine, boo xam ne vraiment daal lu ma dal daal loxoom daf ci dugg, parce que tey Sénégal ngay dund, askan bi di la defal teraanga te ñaanoo leen ko, saraxu woo leen ko, loolu dafay war a tax nga gën a am coom ci li ngay def. Ñun position boobu ñu nekk, position boobu la ñoom président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bañ. Man dama ne rus naa def ci réew mi loo xam ne sénégalais yi ma naw, nga xam ne ay milliers de personnes laa yor seen contact, ay nit ñu bëri ñoo may woo ba man temps wu repos sax awma ko ci communiquer. Nit ñi am sew sympathie, nga dox ñu interpeller la, jël sa numéro téléphone, photo ak yow, di la woo fépp si àdduna bi, di yëkkati seen teranga, seen alal di ko def si yow. Loolu boo dee ko am jom, foog mu am lu mu def ci yow ba nit ñooñu yow doo mës a def lu leen bett. Moo tax ma ne man niñ ma xamee depuis ay at, ma koy waxee di ko doxe nii rek laa mën a waxee, nii rek laa mën a doxee. Te bëgguma décevoir nit ñooñu, parce que di séntu poste ci gouvernement wala lu ñu la jox ba nga ne damay raay wax ji, dama koy rafetal, dama koy nangam. Loolu mooy weddi Yàlla, parce que wërsëg, Sëriñ Fàllu nee na wërsëg dëgg ki ko gàtt mooy ki nga xam ne dafa am xam li muy am par weer.
Mais ki bàyyi boppam ak boromam, kooku mën na am lu nekk ci àdduna. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëf askanu Sénégal.
Jërëjëf Ibrahima Sall, ñu koy gërëm.